Abonné wu leen ci seen bu mag bii di Fondation Khidma Cheikh Mamadou Fadal.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 5 fan ci weeru maamu koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru janvier ci atum 2001. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon am na luñ ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma déggloo diine. Yow Yàlla, Yàlla nag ma xamal téere bi ak wax ju am njariñ. Allahumma fahimni fi diin, allahumma allimni alkitaaba wal xikma. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: aji gëm ju góor wala aji gëm ju jigéen wala jullit bu góor wala jullit bu jigéen, kenn ci ñoom du tawat lu dul ne sunu boroom da ko ca sippil ay ñaawteefam. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 18 simili yu toftal 30 raf. Tisbaar 13 waxtu wu tegal 44 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 44 simili, timis 19 waxtu wu tegal 2 simili, gee 20 waxtu wu tegal 13 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètres yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètres yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 33 simili yu toftal 30 raf, di so 18 waxtu wu tegal 56 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.